Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, Sa Thiès moo nekk noonu di yegg. Sa Thiès moo nekk noonu di yegg parce que auto police baa ngi noonu di ñëw. Sa Thiès moo nekk noonu di yegg. Dégg nga leen ko noonu, Sa Thiès a ngi nii di ñëw. Gis ngeen policiers yi ñoo leen di xalal yoon bi. Sa Thiès moo ngi nii di yegg, policiers yaa ngi xàll yoon bi. Policiers yaa ngi xàll yoon bi. Sa Thiès a ngi nii. Sa Thiès a ngi nii di yegg. Policiers yaa ngi xàll yoon bi. Gis nga auto police bi nii. Auto police baa nekk nii. Moo fas yéenee dugal Sa Thiès biir këram. Futur roi des arènes. Futur roi des arènes. Futur roi des arènes mooy nekk nii tey di dugg biir këram. Gis ngeen ko noonu. Sa Thiès moo ngi nekk nii di ñëw. Gis ngeen ko noonu, ànd auto police bi. Mais foule bu nekk fii moo tax policier di jéem a négocier ak xale yi. Gis ngeen foule bu nekk fii, policier yi ñoo ngi jéem a négocier ak xale yi pour xool naka la ñuy def ba Sa Thiès mën a dugg. Force de l'ordre yaa ngi nii. Force de l'ordre yaa ngi nii. Gis nga leen noonu, ñoo ngi jéem a négocier ak xale yi. Xamuñu ñu ñuy def parce que tellement immense foule. C'est Sa Thiès, futur roi des arènes, moo ngi noonu. Auto police bi ku ko gis xam ne Sa Thiès a nekk ci ginnaaw. Foog ñu xàll oto bi mën a dem. Gis ngeen noonu, looloo tax oto yi mënul ko dugg. Oto bi nekk ci kanam foog mu dem. Mais xale yi, wala policier bi nu ngi ciy sonnee. Gis ngeen ñoo ngi jéem a éliminer xale yi pour oto bi mën a avancer, Sa Thiès mën a ñëw dugg. Xoolal xale yi, xoolal xale yi ni ñuy génnee. Dañuy xàcc def nànk pour xale yi mën a génn. Dañuy xàcc def nànk, dóoruñu kenn. Noonu lañ koy defee. Léegi de ce fait oto bi su demee, Sa Thiès dina mën a dugg si. Oto bi su demee, Sa Thiès dina mën a dugg si. Ngeen noonu oto Ahmadou Bamba bi.
Partagé leen, partagé leen, abonné leen.
Instant yii nii moo ngi noonu. Gis ngeen gars yi nu ñuy def. Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès mooy ñëw noonu. Sa Thiès moo nekk di ñëw. Sa Thiès moo nekk di ñëw. Téléphone bi moytu ko. Sa Thiès moo nekk di ñëw. Mais mouvement bu métti moo fi am parce que tellement dafa bëri foule. Mouvement bu métti moo fi am, tellement dafa bëri foule. Gis ngeen noonu, gis ngeen noonu force de l'ordre yi nu ñuy def ba dugal Sa Thiès biir kër gi rek ñuy def. Mais xale yi ñooy buuxante ñoom instant yi nii. Lu ñu bëgg mooy Sa Thiès nu muy def ba dugg ci kër gi. Yaa leen di gis noonu force de l'ordre yi nu ñuy def ba Sa Thiès dugg ci kër gi rek, moom la ñuy kii, moom la ñu bëgg. Ñoo ngi noonu. Sa Thiès yegg na, Sa Thiès yegg na, futur roi des arènes yegg na. Sa Thiès yegg na fii di këram. Sa Thiès yegg na. Xoolal xale yi.
Dañ koy dégager ba mu leer.
Waaw, foog ñu dégager ko pour Sa Thiès mën a wàcc. Gis ngeen noonu, gis nga. Waaw, foog ñu dégager foule bi, foog ñu dégager foule bi, mais nag du yomb. Waaw, gis nga nag ñu leen di dégager. Moo tax ndeysaan xale yee ngi daanu, xale yee ngi daanu parce que mouvement bu métti moo fi nekk. Mais force de l'ordre yi dóoruñu kenn, dañuy xàcc pour xale yi mën a daw. Suñu dawee ñu mën a xàll fii pour kii nga xam ne moo di Sa Thiès, kii nga xam ne moo di futur roi des arènes, mu mën a dugg ci biir këram. Moo ngi noonu. Gis ngeen force de l'ordre yi ak xale yi, gis ngeen force de l'ordre yi ak xale yi. Sa Thiès moo ngi noonu, gis ngeen ko noonu. Sa Thiès a ngi noonu ak roi bi. Sa Thiès a ngi noonu ak roi bi. Gis ngeen ko noonu, Sa Thiès a ngi noonu ak roi bi. Sa Thiès a ngi noonu toog ci kaw oto bi ak roi bi. Gis ngeen ko, moo yëkkati loxoom. Sa Thiès a yëkkati loxoom noonu. Sa Thiès a yëkkati loxoom noonu. Mbokk yi, dégg leen loolu, futur roi des arènes. Gis ngeen ko noonu, mu ànd ak jarbaatam Fall, ànd ak jarbaatam Fall, ànd ak confiance.
Ñëw fii, xool leen Balla Gaye solotul kii di blouson, ñëpp xam nañ blouson lañ ko sololoon. Balla Gaye sumeeku na, moo ngi nii taxaw. Balla Gaye ngi nii taxaw ci ginnaaw Sa Thiès, yéeg ci oto bi. Balla Gaye comme supporter, Balla Gaye mais saa nii mooy supporter Sa Thiès, supporter number one Sa Thiès. Balla Gaye ngi noonu, Sa Thiès a ngi dugg, Balla Gaye ngi wàcc, Balla Gaye ngi wàcc, Sa Thiès a ngi wàcc. Guédiawaye ñëw, ambiance totale Sa Thiès. Moo ngi noonu, moo ngi noonu, moo ngi noonu, moo ngi noonu. Gis ngeen mbokk yi, tey lii la leen indiloon fii ci Setsima TV ak lamb. Lamb ngi nii, Balla Gaye wàcc, Sa Thiès a ngi wàcc. Ngeen drapeau bi la ñu flotté noonu, drapeau bi la ñu flotté noonu, mu nekk drapeau Malick Gakou. Moo ngi noonu. Gis nga Sa Thiès a ngi noonu di wàcc, Sa Thiès a ngi noonu di wàcc ak Balla Gaye numéro 2. Sa Thiès a ngi noonu di wàcc ak Balla Gaye numéro 2. Moo ngi noonu. Foog ñu dégager foule bi ba mu mat, ñu mën a xool. Gis ngeen Balla Gaye moo ngi jubilé. Balla Gaye am na mbégte, Balla Gaye kontaan. Sa Thiès taxaw na, Sa Thiès na taxaw, Sa Thiès na taxaw, Sa Thiès na taxaw. Moo ngi noonu mbokk yi, mbokk yi, moo ngi noonu. Futur roi des arènes wane na boppam, daan na kii di Modou Lo. Drapeau baa ngi flotté. Guédiawaye ngi nii, Guédiawaye ngi nii, taxaw na si kaw oto bi. Sa Thiès a ngi noonu mbokk yi, Sa Thiès a ngi noonu di waaj a wàcc, Sa Thiès a ngi noonu di waaj a wàcc. Gis ngeen ko noonu, Sa Thiès a ngi noonu di waaj a wàcc. Balla Gaye wàcc na, Balla Gaye wàcc na, Balla Gaye wàcc na. Moo ñoo ngi dugg, ñoo ngi dugg, ñoo ngi dugg. Leer na nañu, leer na nañu. Moo ngi noonu di dugg, moo ngi noonu di dugg, moo ngi noonu di dugg, moo ngi noonu di dugg. Leer na nañu. Sa Thiès, futur roi des arènes, moo doon ñëw noonu fii ci Golf Sud, fii ci kër magam Balla Gaye numéro 2, bi nga xam ne kër gi nga xam ne moom la yaayam nekk. Sa Thiès a ngi noonu, dugg si na. Sa Thiès a ngi noonu ànd ak ay mbokkam. Balla Gaye numéro 2, Sa Thiès a ngi noonu. Mbokk yi, li leen indiloon arrivé Sa Thiès, topp nañ ko mat sëkk. Di leen wax ngeen aimé te like. Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah. Moo ngi noonu, gis ngeen ba tey nii ci Sa Thiès, ambiance bi moo ngi noonu. Sa Thiès, une image pour c'est Sa Thiès bu dem moo ngi noonu, moo ngi noonu, une image pour moo ngi noonu. Gis nga leen, xale yaa ngi noonu di buuxante pour bëgg a dugg ci kër gi, mais kër gi dañ ko bloqué parce que ñëpp xajuñu fi nag. Soo xoolee déjà balcon ko ñoom Sa Thiès rek fees na, moo ngi noonu, balcon bi rek fees na. Te Sa Thiès gis nañ ko photo ci tedd gi Ahmadou Bamba, moo ngi noonu, ñoom moom lañu indi tey, moo ngi noonu, ambiance totale Sa Thiès. Sa Thiès xam naa suy ñëw nag dina xaw a kii parce que saa ko xool fii xam ne dafa bëri ni trop, dafa bëri ni trop. Gis ngeen tey nii xam naa ne ñëwam dina xaw a métti parce que fii dafa bëri nit. Gis ngeen noonu, dëgg ba dëgg la, mais tey xale yëpp a génn parce que dañoo kontaan. Roi bi gën na fee dugg depuis Balla Gaye bu mu daanee Yékini, mu perte ko contre Bombardier. Tey moo ngi nii, roi bi dugaat na fi. Kii di rakam Sa Thiès moo ko fi dugal. Tey gis nañu Balla Gaye dafa taxaw comme taxawaayu Double Less dem ci Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Tey noonu la taxawee rakam, da ko wan ne sa mag la mais tamit sa papa la. Dernière bouteille bi Balla Gaye sotti ko ko, ñaanal ko. Bu mu demee bay léewtoo, ñëpp gis nañ ne geste bu Balla Gaye def mooy dafa yëkkati ñaari loxo yi, yëkkati na ko ñaari loxo yi lu mat 10 secondes soog ko wàcce. Ñu gis loolu, nga xam ne tey Balla Gaye ku ñëwoon tey fii këram gis ko sarax yi mu doon def, ku ñëwoon fii këram gis ko nu mu teelee ñëw ci làmb ji, daanaka sarax yëpp moo ko doon def. Am na sax ñuy wax naan Balla Gaye est devenu Le marabout personnel de Sa Thiès. Wax nañ dëgg, parce que sa mag moom mooy sa kilifa te moo la jiitu ci làmb. Ki ngay bëreel moo la ko jiitu ci moom, daan ko deux fois. Tey moom rek nga mën a dégg pour fu mu jaar nga mën fa jaar. Tey soo xoolee Sa Thiès loolu la appliqué, fu mu jaar, fu magam jaar foofu la jaar. Modou Lo daan na ko ci moins de une minute, mu tracé Modou Lo jël bu amul benn werante. Moo tax tey këram a ngi nii, fees na del, fees na del, xale yëpp kontaan ñëw di xaar kii di seen mbër muy Sa Thiès. Ñu toog di ko xaar, moo ngi noonu ambiance. Dégg nga loolu mu ne ñun. Yéen a ngi dégg xale yi noonu boobu ba tey fi lañ nekk, mais kër Sa Thiès duñ fi gën a ràññee mooy photo Sëñ Ahmadou Bamba bi. Boobu ba tey ñu ngi koy yëkkati, boobu ba tey ñu ngi koy yëkkati. Gis ngeen noonu, mu ne ko gis ngeen noonu làmb gi nii nag kër Sa Thiès. Sa Thiès nag arrêté na kii di Modou Lo. Déglu xale yi. Gis ngeen noonu xale yi ñoo nekk di ambiance. Sa Thiès nag bi ñuy wax ci arrêté Modou Lo, gis nañ ni moom Sa Thiès moo ko arrêté. Magam kii di Balla Gaye bi ñuy wax ci arrêté Yékini, moom moo ko arrêté. Mu mel ni dañoo nekk famille boo xam ne famille défi lañ. Su ñu nee diw kenn mënu ko daan, ñoom soo leen ko joxee dañ koy daan, ndax loolu la ñuy wane. Moo tax ma ne la nañ def très attention. Ñii di wax naan Simba màgget la, suñ ko joxee Franc, ah doy na waar. Nañ def point d'interrogation foofu. Mais làmb gi nii en tout cas ñoo ngi nii buntu kër Sa Thiès ba tey di xaar Sa Thiès pour mu ñëw. Xam naa nag lu ko defee pour mu yegg ci bëreetul, parce que arène nationale ak fii bi nga xam ne mooy kër Sa Thiès ñëpp xam nañ soroon taw. Lu ko defee xam naa pour mu ñëw bëriwul. Sa Thiès xam naa léegi mu yegg. Sa Thiès xam naa ni léegi mu yegg. Moo ngi noonu, ma ne ko moo ngi noonu. Xale yaa ngi noonu, ñoo ngi bàbbeekoo fu ne di ñëw, fu ne xale yaa ngi koy bàbbeekoo di ñëw, fu ne xale yi ñoo ngi koy bàbbeekoo di yegg. Gis nga leen
Tapote leen, tapote leen, ñu xaar Sa Thiès, tapote leen.
Xale yaa ngi nii ba tey, yéen a ngi dégg nee nañu roi bi ñëw na. Loolu lañ nekk di wax, roi bi ñëw na, roi bi ñëw na, roi bi ñëw na. Loolu lañ nekk di woy. Wax nañ dëgg, roi bi ñëw la, parce que tamit roi bi tamit gëj na fii di Géejawaay depuis bu ko Omar Sakho dugalee fii ba tey. Fii di rakkam moo ko fi dugalaat. Moo ngi noonu, ma ne ko moo ngi noonu. Xale yaa ngi nii ba tey. Lii mooy làmb tey, Géejawaay ñëpp a bàbbeeku ñëw. Dafa mel ni Balla Gaye moo yekk nii, dafa mel ni Balla Gaye moo yekk nii. Ah, oto bii di ñëw ko moo ci nekk, oto bii di ñëw ku ci nekk.
Am na oto buy ñëw de, xamaguñ kan moo fekk.
Ma ne ko oto baa ngi nii di ñëw, oto baa ngi nii di ñëw.
Am na oto buy ñëw mais xamaguñ kan moo
Xamaguñu kan moo ci nekk, mais nañ toog tarxiiru tuuti. Oto bi su Sa Thiès nekkul, Balla Gaye moo ci nekk wala ay jege ñaaleem.
Buy ñëw mais xamaguñ kan moo fekk.
Xam na ne stade lañ jóge.
Suñu préféré.
Ma ne ko mais leer na ma ni Balla Gaye peut-être suy ñëw moog Sa Thiès ñooy ànd. Oto baa ngi nii, oto bi daa bëgg a dugg, mais fii nag xat na lool nag fu oto dugg fi. Xanaa kay oto police rek moo mën a dugal Sa Thiès fii di këram. Gaa yaa ngi noonu di doog a jóge stade. Gis ngeen noonu, gis ngeen noonu.
Arènes Sa Thiès. Mu nekk ambiance boo xam ne ambiance inédite, ambiance explosive. Yaa ngi dégg xale yi noonu ba tey, dégg nga leen ñoo ngi noonu daal. Lu mooy lan ñu tarxiiru tuuti. Kii toog nag mooy Moussa, kii rakk Sa Thiès la. Tax ñoom ñoo commencé ñëw ndànk-ndànk, kon Sa Thiès lay mu yegg. Di toog nii ci ginnaaw, kii jàkkaarloo ñun mooy Moussa Sakho, mu nekk rakk Sa Thiès, rakku Balla Gaye 2. Ñoom ñoo bokk, ma ne ko ñoom ñoo bokk. Waaye soo xoolee lamb ji xam ne Sa Thiès famem rek ko dar. Soo gisee Fallou mu ngi ciy kiiwee jarbaatam,
Kapote leen.
Ngeen xam ne mbokk ndey kay jur, loolu mooy àdduna. Di encouragé tamit Modou Lo bu baax, parce que tamit lu mu def kenn defagu ko, lu mu téye roi bi daan fi ay ponkal ku ci mel ni Boy Niang, daan fi Ama Baldé, daan fi kii di Siteu. Mu def ay combat yoo xam ne faar la, te ko nekk ku ci daan fekk na saison bi jeexagul, mu jël la ci daan la ci. Su ko neexoon du def loolu, mën na di toog 3 ans ba 3 ans wala 2 ans ba doogaan di bëre, te kenn du ci mën dara. Mais si benn at la lay jàpp, jël si ñaari adversaire daan leen. Ñu koy encouragé, wax ko làmb ngi nii, moom gars yi dañ ko soxlawaat ci làmb. Kooku du Modou Lo.
Partagé leen live, partagé.
Loolu mooy àdduna. Ñu leen di bàyyi tuuti ak ambiance yow ci kanam ñu ñëwaat.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.